Neskiis ñu dégtal leen xibaar yi.
8 waxtu Solo Média, asalaamaaleykum. CAF bëgg a sàcc kubu Sénégal waaye duñ ko nangu. Fédération di def conférence de presse ni ki tey jii. Kilifa dañu ko teggee ci fa mu nekkoon muy conseil président conseil d'administration bu Grand Théâtre bu Dakar. Kii di itam Alioune Ibnou Abou Talib Diouf mi nekkoon directeur général bu ARP, moom itam dàq nañu ko ndax coowal Softcare la wala déet. Teggee nañ ko fa mu nekkoon. Loola des na ci dellu soit ci biir xibaar yi. Wàllu xibaar des na ci dikk ak yéen ci wàllu bitim réew ak sport bi ñuy ànd ak Alamine Senghor ndax keppe ko yéene kaay ak El Hadj Ahmed Aïdara. Président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, daal dinay addu nag ci décision bu jury d'appel bu Confédération africaine de football, xam le ni Sénégal mooy champion bu d'Afrique, loolu kenn amu ci pexe. Ci conseil des ministres, njiit réew bi daal dinay yëkkati li nga xam ni metti na ko, mu ñaawul lool doxalin woowee nga xam ni moom la ñu doxale ba jël benn décision boo xam ni Sénégal du ci ànd tey ni ki itam ëllëg. Te it nag wax ji fépp fu ñu ko war a yóbbu daañu ko fa yóbbu ngir kat jàmmarloo ak xeetu doxalin wi nga xam ni kenn xamul lu muy noonu ak xeetu jaay doole. Football ci terrain bi la, bu fekkee génn na nag terrain yegg ci ak woyefte ci wàllu comportement ak jikko ci dënd Afrique bi na concerné dong ña koy def, waaye du yàq dara ci ñi def ak njàmbaarte ba am ndam. Ñi nga xam ni ñoo di waa Fédération sénégalaise de football itam daañu def tey jii benn conférence de presse ngir dellu soit ci li nga xam ni moom la ñu àndul benn yoon ci décision bi bàyyeekoo ci la ñuy wax ab jury d'appel bu Confédération africaine de football. En tout cas li wér te wóor mooy coupe baa ngi ci loxoy waa Sénégal, kenn mënu koo foqar ci di ko jox kaneen. En tout cas loolu mooy communiqué bu gouvernement bu Sénégal. Khalifa Fall.
Gouvernement bu Sénégal di ñaawlu dogal bi nga xam ni jury d'appel bu Confédération africaine bu football dal di jël di CAF di foqati titre champion d'Afrique 2025 bu Sénégal ngir bëgg ko jox ñi di waa Maroc. Dakar jàpp ni dogal boobee teguñu ko fenn ndax loolee dëppoowul ak charte sport. Autorité yi jàpp ni dogal boobee dañ ko daal di jël ci lu ñu tegul fenn ak it ay règlement yu xotti war ma wuñ nga xam ni ñoom ñooy waa CAF. Waaye loolee dana sabab ñàkkug yaakaar bu askanu Afrique. Sénégal daal di dàq li nga xam ni moom la ñu daal di bëgg muy soppi résultat bi nga xam ni moo amoon ca terrain ba. Ci jafe-jafe yooyee gouvernement bu Sénégal nee ñu daañu amal ay yooni recours jaarale ko ci kanamu juridiction internationale, waaye di sàkku ñu ubbi ab l'enquête ca na mu gën a gaawee ndax it njoxtees nañu ni corruption daal dinay am ci biir instance continentale boobee.
Ñu ngi lay jaajëfal Khalifa Fall. En tout cas Sénégal moom bàyyiwul mu sedd te bàyyiwul mu nooy, te itam mettre na pression bu baax ba tudd sax corruption ci footballu Afrique. Loolu nag ñulub nag bu baax ki jiite CAF di Patrick Motsepe ah nanu tudd turam sax daan neexut a wax, ñoo xam ne fu mu xam ne jëm. En tout cas ci kàddoom nee na maa ngi fàttali ni li am ni décision bu bàyyeekoo ci jury d'appel bu CAF du mooy décision bi final, ndax toujours mun na am beneen dogal bu bàyyeekoo ci TAS muy tribunal bu football, te bu boobaa itam dañuy daal di respecter boobu la décision. En tout cas patron bu CAF daal dinay adressé benn message direct ci Sénégal ni Sénégal daal dinay saisir ñi nga xamante ñoo di tribunal arbitral du sport di TAS. Kenn ku nekk nga xam ne dafa boole 54 nations africaines yi nga xamante ni bi ku ne am na droit jokkoo ak ñoom. Bu boobaa nag décision bi muy jël mënuñu def lu dul respecté ko. En tout cas kon comme wax na rek xam na ni yëf yi daal football la, te football ba ca terrain ba moom Sénégal daa gagné gagné bu leer nañ. Waa Maroc nag ña ngi jubilé ndeysaan, xanaa bu leen Sénégal sax mayoon ndam ni nag ñoo am gàcce bañ a jubilé, ndax nag ñëpp xam ni ci àdduna bii ni Sénégal moo gagné Coupe d'Afrique des Nations, te kenn kenn amul pexe wàññil ñu suñu benn étoile boobee nga xam ni tapp nañu ko 2025 wala 2026 ans. Leneen ci wàllu xibaar ki nga xamante moo di wala ci wàllu boobu la ñuy des, ancien arbitre international nekk expert CAF ak FIFA, colonel Malang Diédhiou dellu soit na ci ay leeral ci article 82, 83, 84 bi nga xam ni ci la jury d'appel bu CAF sukkandiku. Am na beneen article bu ko jiitu gën koo dëgg te gën koo sax ndax match ba jeexul, muy article 5 bi nga xam ni Bu fekkente ni bi may na Maroc mu tiré penalty am, match ba daal di continuer, arbitre siffle fin wu match ba ba ñu signé ko, homologué ko, jël def cérémonie, jël coupe ba jox ko waa Sénégal ca cérémonie ba. Wax jeex na, c'est irrévocable, kenn mënatu cee dellu gannaaw. Ñu teewlu kàddu yi colonel Malang Diédhiou.
Jury disciplinaire bu njëkk a wax dafa jël texte yu organiser arbitrage bi, boole ko ak texte bu réglementé Coupe d'Afrique mu décidé. Ma gis ni jury d'appel ci dispositif décisionnel mooy lu ñu sukkandiku pour joxe décision bi, ñoom règlement CAN bi rek lañ jël. Li ma njëkk a marqué mooy ñu ñuy nekk ci jury d'appel, d'habitude ñoom dañuy ëpp expérience ñu nekk jury première instance buy décider, bañ a jël texte boo xam ne moom moo gën a am doole, c'est-à-dire loi du jeu moo ëpp doole règlement CAF. Question d'arbitrage, lu ñu yàgg a wax mooy problème gouvernance ci CAF. Pour décision bi en tant que tel, règlement CAN ci boppam moom moo ne match yi dañ koy diriger ci règlement loi du jeu, parce que règlement loi du jeu du CAF rek moo ko moom, adduna bi yëpp. Article 82, 83, 84 yi moom la ñuy basé wu pour décider que Maroc léegi moo gagné. Mais loolu bu ñu ñëwaatee ci article 5 des lois du jeu, dafa ne bu amee incident grave wala bañ a grave ci match, arbitre dafa am sañ-sañ arrêté match bi d'abord bu incident bi passé, wala mu arrêté match bi définitif, c'est-à-dire tas match bi. Bu tasoon match bi définitivement, période boo xam ne suñu joueurs yi dañ génnoon pelouse bi wala ñoo ngi yoon ci biir terrain bi bañ a jouer, mun na ko. Boo ko defoon te amul benn temps bu wax ni fii ci situation bii nii arbitre une minute, 2 minutes, 15 minutes comme ñeneen nuñ ko wax. Moom dafa décider bàyyi match bi ñu jouer ko ba mu jeex. Bu ñu ko jouer ba mu jeex, yoon dafa ne bu arbitre bi jëlee sañ-sañ yu mu jël ci match bi ba mu jeex, boolewaale ci biir résultat match bi, décision yooyu noonu yu mu jël, kenn mënoo ci dara. Te boobu décision du loo xam ne may na keneen mu am possibilité modifier, te loolu moo amoon match Sénégal Maroc.
Mu nekk colonel El Hadji Malang Diédhiou ci explication yu leer yi nga xam ni def na ko. Kon gars yi di waa jury d'appel boobee kon dañoo lajji. Ci wàllu boobu la ñuy des ba léegi. En tout cas, Fédération sénégalaise de football ka ko jiite am nañu kàddu ndigalu njiitu réew bu Sénégal: topp leen yëf yi ba ci cëppaandaw ja, bépp jumtukaay boo leen mën ak yoonu ngeen di mën di jaar, ngeen jaar fa, ngir kat décision bu teguwul ci dëgg boobale ñu daal di koy jël sànni ci àll ba. Sénégal garde kubam kub ba sax nag moom daanaka fa mu nekk moom tubarkàlla. Njiitu réew mi ci ay page am daa soppi photo profilam bi nga xam daa jël coupe bi teg ko ci ginnaawam, xanaa wan naar yi ak waa CAF ni leen coupe bi mu ngi ci fi ëpp kaaraange ci Sénégal. Xam ngeen coupe bi fee mu nekk ne ci ginnaaw président Diomaye moom fekk ko fa jël ko dootul yomb. Xanaa lii mooy xeetu mbëllee. Waaw, bii moom mooy xeetu mbëllee. Ci wàllu boobu itam, président Fédération sénégalaise de football Abdoulaye Fall dina def conférence de presse ni ki tey jii, incha Allah, ci bu 11h jotee lay doon, ngir expliquer position bi nga xamante ni Sénégal am na ko par rapport ak tappale yi nga xam ni ci la naari Maroc yeeg waa CAF yi nekk. Ñu wax ci leneen ci wàllu xibaar. Conseil des ministres bu àllarba bi daal dinañuy jël dogal ki nga xam ni moo di Mbissane Seck wala Landing bi Mbas Mbessane Seck, ñu gën ko xam ci Kilifa, nekkoon président conseil d'administration bu Grand Théâtre, dañ ko teggee ci postam, ni ki itam directeur général bu Agence sénégalaise de la régulation pharmaceutique, ARP, Aline Ibnou Abou Talib Diouf. Loolee di ñaari décision yoo xamante ni bi jël nañu ko ci ndajem conseil des ministres comme ay nomination dégommé. Leeral ak Baye Ndongo Fall.
Ci ndiisoog gouvernement bi, muy conseil des ministres bi am ci àllarba ji, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina jël ab dogal dàq Landing Mbessane Seck, ñu gën koo xam ci Kilifa, di artiste rappeur, ci bopp PCA bu Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ci ñenn ñi, muy ab dogal bu ñu jël ginnaaw yenn ci génnu Kilifa ci yenn télé yi di ŋàññ taxawaayu politique bu njiitu réew mi, rawatina jamono ji nga xamante ni ñu ngi wax ay gis-gis yu waraloo digganteem ak ilimaanu jóori ni Ousmane Sonko mi Kilifa bootu ci ginnaawam.
Ci gis-gis yi, dogal bi ñu jàpp ni day ab daan bu tegu ci kaw kilifa ginnaaw bi ñu jàppee ni day tëkku njiitu réew mi. Ci noonee, Ousmane Sané di ab ndaw am ay diplôme ci wàllum informatique ak gestion moo daal di wutu kilifa ca bopp PCA bu Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ci ndiisoog gouvernement bi ba tey, ca geneen diwaan ñeel ARP, muy Agence de réglementation pharmaceutique, Alioune Ibnu Abou Talib Diouf moom itam daal dinañ ko dàq ci bopp kuréel googe, muy ab dogal bu ñu jël ginnaaw mbicoog mbaaloo bu xewoon ci couche ak serviette hygiénique yu Softcare, waraloon sax pencum ndawi réew mi ubbi woon ab l'enquête ngir ñu mën a xam naka la mbir yi tëddee. Bu weesoo l'enquête boobee, Guy Marius Sagna di ab député ci janoo ak taskatu xabaar yi sàkk woon na ñu dàq ko ci bopp ARP. Ca geneen wàll, ay naataango Abou Talib Diouf bokk ci kuréelu syndicat yi ñoo ngi doon sàkk ñu leeral mbir yi ginnaaw bi ñu jàppee ni ni mu yore kuréel gi dara jaaru ci yoon. Muy ñaari dogal yu rëy yu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jël ñeel ñaari kuréel yooyee ci jamono joo xamante ni ay tension yu mag mu ngi am ca pencum ndawi réew mi ci politique, rawatina ci digganteem ak ilimaanu jëwri ni Ousmane Sonko.
Benno nga fal Sénégal itam daal dinay confirmer leadership am ci àdduna bi yépp ci wàllu transparence ci secteur extractive ak score bu toll ci 89%. Loolee méngoog application wu norme yu ITIE 2023 yi nga xam ni ñëpp dañu rafetlu démarche bu am solo bi Sénégal def ci ngàbbin wu leer ci mbell mi bàyyeeko ci suufam. Leeral yàq Mariam Soda Ndiaye.
Sénégal gën naa dëgëral taxawaayam ci ñi mu nekk ci jëfandikukat bu njëkk àddina ci wàllum leeral ci secteur extractif, gannaaw bi mu jotee 89 sur 100 ci jëfandiku gi norme ITIE 2023. Jëfandikoo bi tax na mu bokk ci réew yi gën a nekk ca kanam, ndax am na ay jéego yu am solo yi nga xam ne def na ko wàllu woowee. Commission d'administration bu ITIE sant na lool ci doole ak jàppale yi nga xam ne waa nguuru Sénégal amal nañ ko ci wàllum leeral, redevabilité ak nguur gu ubbeeku te bokk ak ñëpp. Réew mi feeñ na itam ci baaxuk ay déclaration am, dooleem ci soppi yoon yi ak ay jéego yu mu def ngir wone ñan ñoo nekk ca kanam ci wàllu secteur boobee di secteur extractif. Dafay sukkandiku ci ñetti ponk bokk ci yëngu-yëngu yi, leeral gi ak njëriñ ak impact. Bés bu nekk dañ koy natt ci 100 poñ, te score bu mag bi mooy average bu ñetti ponk yi ak mën na yokk ay poñ yu ndaw ngir doole ak saxal. Système bi dafay ñaax réew yi ñu gën a jëm kanam, di dooleel it ay règle yu baax ci wàllum nguur ci réew mi bokk ci ITIE.
Ñi buub mbalit ci Sénégal nee nañu daañu entamer seen deuxième plan d'action. Gouvernement bu Sénégal da leen a amee lu toll ci 27 ci ay milliards ci francs CFA, te bi la yoon dàquñu nag bàyyi dëkk bi mu mel ni ab sën. Tey lañ koy commencé boole ci suba. Leeral yi ak Ibrahima Khalil Diémé.
Secteur bi yëngu wàllum nettoiement boo moyul dina am ay perturbation ci bu ñuy dëgmal feetu Korité. Concessionnaire yi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàll wi ñu ngi daw ci ginnaaw nguuru Sénégal ngir mu fay leen seeni xaalis ci lu tollu 27 milliards de francs CFA.
Xam ne ñu li ameel Ndogo wax na ko léegi, 27 milliards ci mois bi bokku ci. Mais li ëpp importance mooy bor bi yàgg na, defe naa ni ay at la dafa tegaloo lu ñëw day gën a monter. Li ci ëpp importance mooy vraiment ñun danoo gis ne waa UCG dañoo toppatoowul. Il faut qu'on dise la vérité, parce que nag bor bu toll nii boo ko amee la ay nit war di waxtaan ak ñoom, déggoo ak ñoom.
Te vraiment li ñu yoreel dafa bari. Wax dëgg Yàlla, neexunu, gënalunu, ay citoyens sénégalais lañu à 100%.
Concessionnaire yi nag li ñu fas yéene def moo di dakkal bépp liggéey bi nga xamante ne moom la ñu def jëmale ko ci wàllum nettoyage fii ci Sénégal.
Non, dans l'impossible nul n'est tenu, parce que ñi nga xam ñoon daan jaay jox carburant nangootuñ noo lebal, banque yi daan gunge nangootuñu, parce que boo waxee ñu ne li ngeen ñu yoreel dafa bari. Ah, boobaa nag nu itam mënun lu may taxaw, ndax loxoy neen moom du ko dawal oto.
Le premier ministre Ousmane Sonko moo waxan ni concerné fay leen seen xaalis na mu gën a gaawee. Kon nag te boobu ba léegi ñoom ñi nga xam ne ñooy exécuté defuñu ko, mënatunoo dem, ku mënatul da ngay parce que.
Naka noone gouvernement bi nag ñu daal di ko interpeller ngir rek mu régler situation biile.
Nit bu mënatul lam doon bu amatul doole yi def ko, mais day taxaw. Damay profiter lancer un appel. Le premier ministre, chef de gouvernement, waxan na ma xamal ko la mu waxan defuñu ko. Kon nag léegi Moo nu dese, dañoo bëgg mu recevoir nu na mu gën a ñu waxtaanoo, parce que y a beaucoup de choses.
Ci fàttali, ñoom ñiile ñi ngi toll ci 2000 ci ay concessionnaire yi yëngu ci mim réew ci wàllum nettoyage bi. Wante nag, gannaaw ba ñu amee ay jafe-jafe, ñu daal di interpeller nguur Sénégal mu fay leen seeni arriérés yi, wa ilaa ñu dàkkal seen liggéey bi.
Ci géeju côte atlantique bi nekk ci Dakar, am na benn xeetu napp, pêche au juvénile, boo xam ne bu ñu commencé jël ampleur, te loola ak yàq la goo xamante ni bi baaxul, ndax code bi yor wàllu napp daf ko aaye. Loolu mooy li tax waa Sentinelle de la baie de Hann daal di alerter kilifa yi. Kenn ci ñoom, Mbàkke Sekk, ñu teewlu ko.
Napp yoos bi nga xam ne mu ngi am ci suñu tefes yi, tefesu baie de Hann bi, c'est une catastrophe. Gis ngeen lii nga xam ne jàpp nañ ko tey, muy ay centaines de tonnes yoos bi nga xam ne ci booru tefes bi lañ koy napp, yóbbu ko, weer ko ba mu wow, def ko ci ay saaku, dugal ko ci ay camion, di ko yóbbu dëkk yu mel ni ay Togo ki Ghana. Dafay lor suñuy géej, dafay lor suñu napp, dafay lor suñuy mool. Loolu ñi koy def war nañu ko bàyyi, parce que sampul kër. Ku bëgg naru ëllëg doo laal say yoos. Ku bëgg naru ëllëg doo laal say yoos, parce que yoos bi mooy màgg nekk jën yu mag. Benn yoos bu ne day màgg nekk benn yaboy, mun a jul ay milliards de poissons. Mais lii ñuy def nii sampul kër te war nañu ko bàyyi. Félicitation ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ñii di exporter yoos bi vers le Togo et le Ghana ak dëkk yu mel noonu.
Yoos nag, bu ngeen ko déggee, mooy cuuju jën, jën yu tuuti yooyu di soog a juddu. Boo leen nappee, ndax ñoom itam boo leen defee tàmbajang, tàmbajang lañ koy def, daa saf lool. Te it nag jàpp ci ab naax itam day yomb, ndax jën yi bu ñuy soog a juddu nekk cuuj, daanaka ñoom ñëpp dañuy def naax rek daal di àndandoo. Ndax am na ñuy def pexem di leen napp rek di ko jaay ci Afrique gi féete sowu jant. Mu koy wax, ñu koy wax pêche au juvénile, nga xamante ni bii daanaka du sabab lu dul ak rakte ci géej gi, ndax yàqum jën la. Programme a ngi nii boo xam ni li ko tax a jóg mooy fexe ba ndox mi ñuy jëfandikoo ci kër yi doon ndox mu sell, mu dees na ko mën a naan, mën ko jëfandikoo. Ñi nga xam ni di waa Jules Fund, ab ONG la boo xam ni en tout cas lancé nañu yitte joojee ci Ndakaaru ba ndox mi ñuy jëfandikoo ci dëkkuwaay sell lool. Ka ko jiite Senghane Thiaw la tudd, ñu teewlu ko ci seen programme boobu ñu jagleel Dakar.
Tey ñu ngi daje fii ci commune Parcelles Assainies pour lancer li ñuy naan distribution, maanaam jottali produit yuy sellal ndox mi njaboot yi di naan. Te Child Fund gis ni njaboot yi nekk ci gox yu Parcelles Assainies, Kër Massar ba Matam ba Bakel ba Touba, ci nawet yi ñu génn amoon nañ ay jafe-jafe ci wàllum mbënn. Te ku ne jafe-jafe ci wàllum mbënn ne aussi jafe-jafe ci wàllum ndox mu sell mu ñuy naan. Donc ci suñu mbébét, ñu ànd ak suñu partenaire Procter and Gamble, di benn entreprise buy liggéey ci wàllu ndox ci àdduna bi yëpp, pour jàppale leen ci ay produits, ay sachet yoo xam ni bu nu ko utiliser mën nañu sellal ndox mi. Sachet bu nekk da nga koy def ci 10 litre ndox, nga yëngal ko diiru 5 simili, bàyyi ko aussi mu dal ci diiru 5 simili, soo ko segg. Boo ko seggee ci siwo bi, bàyyi ko aussi mu dal ci wàllu 20 simili. Su boobaa nga soog ko mën a jëfandikoo. Ñu jox leen ni siwo, jox leen aussi yëngalukaay yeeg lépp lu jëm ci wàllu segg bi, pour que njaboot yooyu yu toll ci 6000 ak lu topp ci gox yi ma lim mën a am produit yooyu ci diir bu mat 6 weer. Loolu dafa fekk ni Child Fund bu nekk ONG, maanaam bu bànqaas bu aajowul ci nguur bi, mais di liggéey jàppale nguur gi ci wàllu xale. Te ku ne xale wax wàllu wér-gu-yaram, wax wàllu jàng, wax wàllu aar ak wàllu lépp li tax ba xale bi mën a ëllëg doon mag bu responsable.
Leneen ci wàllu xibaar, wàllu ticketing, muy dagg ay ticket ci transport, fexe mu gën a leer ba kenn du ci am benn jafe-jafe ci diggante client beeg transporteur bi. Ak itam secteur boobee nga xam ne am na solo, waa SITPay indi ay proposition ak solution yu gën a mën a yombal wàllu dagg ticket ci biir transport bi. Dinañ ci dellu soit yeneen xibaar ak ki nga xam ni mooy njiital SUTPay boobule. Ñu dem ci wàllu bitim réew, ñu ngi ci 20eelu fan bi nga xamante ni bii bi xeex bi commencé ak léegi ci Moyen-Orient, foofii ci diwaanu Golfe bi nga xamante ni bii bari na ay yàqu-yàqu yoo xamante ni bii am na. Tey jëlee ci suba, waa Iran xëy nañu lancé ay missile fi nga xam ne moo di Qatar. Arabie Saoudite itam daal dinay menacé, nee na bu fekkee Iran daal dinay lancé waat ay missile ci Arabie Saoudite, ñoom daañu def ab riposte.
Loola nag mën a indi ba ne ni njombee. En tout cas kii nga xam ni moo di chef suprême bii di Mojtaba Khamenei nee na dana continuer ay offense am ci bépp réew boo xam ne yaa ngi sàmmal américains yi seeni ay intérêt, ndax ñoom duñ ci mus a dellu gannaaw. Donald Trump moom itam la mu dalloo xelu américains yi mooy daañu détruire lépp loo xam ni intelligence foofii ca Iran. Ni ki itam ci wàllu gaz nag bi nga xam ni li tax Iran bombardé Qatar, xam ngeen ni moo Qatar dafa am benn pàcc bu ñu séddoo ci wàllu gaz. Mu mel ni américains yi dañu bëgg a làqatu ci ginnaaw Iran ngir use boobu le gaz ay. Li tax Iran nag ni loola du jàll, ndax 80% ci gaz bi moom moo ko moom, te waa dëkkam moom la ñuy utiliser. Kon xeex ba orienté wu na jëm foofu maintenant ci gaz bi nga xam ni moo nekk diggante Iran ak Qatar. Tey ji ay bombardement yu méttee fa am diggante ak Arabie Saoudite itam ñu ngi menacante. Kon golfe bi jamono ji tembe daanaka benn ceinture de feu la boo xam ne saa su ne mun na exploser ngir kat dakkal activité yu bëri foofee ca Moyen-Orient. 23 simili toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi waneen xët ci xibaar yi.
Li ci yéenekaay yi.
Yéene kaay yeeg El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah. Waa CAF day dégg nañ musiba de. Looloo tax nag ba seen président boobee Motsepe, waaw, ci Solo Quotidien, ah, ma ngay tontu Sénégal day. Ah, kii am na jom, waaw, parce que nee na nag bépp décision di dogal boo xam ne day tribunal arbitral de sport, waaw, TAS moom la jël day, ñun waa CAF danañu ko respecté. Respecté wu leen kenn, amoo leen jom. Cam Vox Populi ne en tout cas sénégalais day ak seen président ca kaw, waaw, ñoom day taxaw nañ, nee nañu gis nga coupe bi lée Sénégal mooy borom laa la wax. Gouvernement bi ci boppam daal dinay sàkku nag ñu ubbi kon benn enquête internationale indépendante laa la wax, ndaxte gis nga lii lée la muy saf mooy wàllum ger. Dama ne la ger, corruption mooy xeeñ ci kër yi nga xam ne moom lañ dénk nag wàllum football bi lée ci diwaanu Afrique laa la wax. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ah, nee na inédit. Dama ne la dogal bu demeel kenn mësu koo gis nag laa la wax. Sénégal nag, man président la may sàkku daal maanaam ci kilifa yi lée lépp loo xam ne xeetoo na ak wàllum recours, waaw, nañ ca jublu laa la wax. Très bien. Malang Diédhiou, l'arbitre international, ah, nee na amul benn bërëbu attekaay laa la wax, amul benn instance boo xam ni mën ngaa dindi ab résultat wu match boo xam ne arbitre ba arbitré na ko ba mu jeex tàkk. Loolu article 5 bee fa jaar. Mamadou Yakham Keïta di magistrat, waaw, nee na gis nga ci lu jëm nag ci wàllum yoon en droit, bis boo tuxalee la xew noonu, yow yëngootoo yow ci wàllum justice yow. En droit, reconstruire les faits, c'est déjà s'éloigner de la justice. Loolay dëgg. Fallou Kane day ancien arbitre international FIFA, waaw, nee na gis nga li lée nekkatul sax ay mbirum fédération ak ay mbirum ministère, déedéet. Lii xam nga ne la affaire peuple bi la, askan wi ci boppam kon ñoom ñoo war a jóg. Askan woowee jóg nañ de, dëgg la, parce que Libération yéene kaay nee na gis nga waa CAF, waaw, waaye nañ topp fële nag laa la wax. Gis nga gouvernement wu Sénégal bi, ah, la ñuy sàkku daal mooy wàllu.